Mais saaga bi ni saaga man, Cheikh Tidiane, man di naa ba tamit musuma saaga, nit saaga ma man. Ah, kooku de fokk Yàlla ma da kooku Yàlla ina ànd ak man ma dem.
Cheikh, man danaa la ko wax bi ñuy wax téléphone, dama ne la sëñ Mor sama nit la.
Nañu balante ak waaye.
Sëñ Mor.
Non, dama koy bëgg a leeralal sax, dama leen bëgg a leeralal foofu ne la.
Sëñ Mor.
Man wax naa, dama doon wax ak Cheikh, Lac de Guiers dugg ñuy wax.
Sëñ Mor.
Après mu wax ne mu ne sëñ Mor da ko saaga, déglu ma rek. Sëñ Mor nekku fa. Man maa ko seedeel sëñ Mor, man maa ne ko sëñ Mor.
Kii Bakary. Bakary.
Man maa ne ko sëñ Mor, xaaral ma ñëw.
Bakary, seere ko, ñoom ñaar jubóole leen.
Moo tax ma ne la man déglu ma la gars yi, dama ne li ma lay wax dafa leer, dama ne coow lii du dem fenn. Xam nga lu tax? Sëñ Mor sama nit la, sëñ Cheikh sama nit la, te Mame Mbaye mii sama frère la.
Déedéet.
Te man ñoom Xoolal Bakary, su ma paree léegi.
déedéet. Dama ne la bul wax loolu, dana dem.
Maay woo Mor, maa lay woo, maay woo Cheikh Tidiane, maay woo Borom Daaru, maay woo Cheikh Baye Konte, magu Cheikh Tidiane mii. On va
Barki Seydina Mouhamed, Mame Mbaye laa la waatal de, man laa la waatal, maa waat si alquranil karim man.
Bul def loolu, bul waat.
Ma xam ne man dama julli, man kay loolu man maa ko wax.
Bul waat, bàyyi li ngay def ah.
Non, c'est bien que nag.
Bàyyi li ngay def.
Man de wax dëgg Yàlla, Borom Daaru, man moom, man yii yëpp découragé lawu ma de. Man moom, man lépp lu ma mën a dox si jàmm.
Dina Jàmm moom fu ko waay mën a dox rek, jullit bu nekk rek na ko dox rek.
Man dama koy dox.
Borom Daaru dafa mag, xam nga. Xam nga xam nga xam nga
Non, lii nii yëpp réaction à chaud la.
C'est très bien, tàng tàng bi la rek.
Réaction à chaud la.
Non, te kii la rek, mais loolu du problème, dinañ kii déggoo.
Nañu jégalante waat, nañu jégalante waat.
Non, lii yëpp réaction à chaud la. Lii nii ñoom ñaar ñëpp bu ñu xëyee suba ba julli ba toog quoi, man mii dinaa woo ba ma nelaw ba yeewu.
Ñi nga gis Waa kër Modou Lo, waa kër Modou Lo yu xaaj li ñi jëm ci Lac de Guiers, ñi jëm ci Ada Fass, bu Modou Lo di bëriwaat, ñoom ñooy kiyaat dajawaat.
Loo Loo man mii maa la wax, su ma xëyee man maay woo Bakary.
Ba ñu rafetal ko ah.
Bakary ñoo dëkk, maak moom ñoo nekk si lépp. Su ma ko dinaa ko woo, dinaa wax ak Cheikh Tidiane, dinaa woo sëñ Mor, dinaa woo Saa Touba, comme si mënti doon. Man aada
Parce que sëñ Mor Biridel mi borom baax la, sëñ Mor Biridel man xamuma sax.
Non, sëñ Mor.
Mais semaine bi, toute une semaine man ci sëñ Mor laay nekk di kaf gaay di ree, ma naan sëñ Mor ana Biridel yi, affaire yooyu loolu dara.
man
Àdduna la, li làmb la rek, li jeex na. Jeex na.
Non, man déglu naa audio yi. Mais ku mu mënti doon it, xam nga nit matul quoi. Sëñ Mor lu mu doon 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 sëriñ, Cheikh Tidiane doon doon sëriñ, nit ku dul juum dafa amul ci àdduna. Nit ku dul juum dafa amul ci àdduna. Man xam nga grand, man ban philosophie laa am? Man bis bu coow amoon.
Mame Mbaye.
Ahmed
Mame Mbaye, Mame Mbaye, dafa am lu xew te gis nga Mame Mbaye, li xew nii, lii naqare ba nii, man juddu naa ba toll nii musuma naqare te nit musuma ko def, waaye kii def ma ko, man ak moom ak Yàlla, wallahi la azim daala watal def barki alquranil karim mi fokk mu leer nañ. Man nu ma meree tey wala tey lu ma naqare tey, fokk dana leer, Sénégal yëpp danañ xam ne wala àdduna yëpp danañ xam Yàlla xam na ko.
Ci kan lay leer léegi? Li leer ci kan lay leer? Li leer ci kan lay leer?
Mais ba keroog may laal kaaba gi duma ko jégal, billahi.
Saa dama ne yow su ma jógee après lu may wàññi du ma mujj fenn.
Non, non.
Neexee du mujj fenn laa la wax.
Nañu jégalante waaye moo gën a rafet, nañu jégalante.
Barki Seexu Tijaan, barki alxuraan, du mujj fenn. Yow sax doo def dara.
Ok.
Tous doo ko def.
Tëjal sa micro.
Déedéet.
Ñu jàmm waaye
Gis nga, xam nga.
Mor, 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 tëjal sa micro.
Du mujj fenn laa la wax.
Mor, Mor, man maay wax ak yow, doo tëj sa micro. Ahmed.
Waaw.
Ahmed Sita, gis nga affaire yi ah.
Waaw.
Lii nii yëpp du problème.
Dëgg la.
Tawaay guerre mondiale sax si table lañ ko réglé. Cheikh Tidiane mii, barke Seydina Mouhamed laa la waatal. Cheikh Tidiane moo gën a baax ci àdduna.
Xol bi dara nekku ci.
Sëñ Ba Bakary, yow man xam nga fii ñun lu ñuy fayeeku, ñu ngi liggéey. Cheikh Tidiane mii day jël xaalis, barki Serigne Babacar Sy, di ko jox sama jabar ak samay doom. Day jox sama jabar ne ko soo soxlaa bul woo Mame Mbaye, woo ma. Defaluma ko dara. Cheikh Tidiane mii musuma jox ma takk, musuma jox ma sangu.
Dëgg la.
Dañu séq man ak moom loo xam ne dafa raw sax ay sëriñ ak ay nangam. Du sama sëriñ, sama rakk la. Cheikh Tidiane mii, sëñ Mor mii sama nit la. Sëriñ Mor mii, sëriñ Mor ñaa bi sama nit la. Ñu seq jàmm ak Saa Touba ak ñëpp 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 ñëpp, ñu seq jàmm.
Dëgg la.
Sëñ Mor soo ko déggee kii Cheikh Tidiane, soo ko déggee ak Bakary, da ngay naan Bakary Cheikh Tidiane nangam nangam lekk ay dañuy coow. Maag Bakary samedi bii passé dañu reer, ñoo reerandoo, man ak Bakary ñoo dëkk, ñuy woo Cheikh Tidiane appel vidéo di koy di pour griller ko.
Non, ma ne la sànq rek man ak moom ñoo ne woon appel vidéo, Lac de Guiers dugg ci appel bi.
Gis naa ko, moom ma koy won. Gis nga àdduna. Bakary mii nit la, nit ku baax la, nit ku baax la. Borom daaru mii boobu ba léegi man borom daaru kaam wax la leen, barke Serigne Babacar Si bokk na si ñu ma gën a naw ci milieu làmb.
Musoo ko gis ñu koy muy wax luñ koy xeebee wala.
En tout cas daal en tout cas daal dama ne la, en tout cas daal jërë ngeen jëf, mais gis nga àddina bi ñu nekk tey, man du yàgg dara, léegi ngeen di xëy ngeen dégg Cheikh Tidiane Ka dee na. Mais balaa maa génne àddina nag, man dama leen laaj dafa yéen ñëpp, dama leen dinaa dund wax ak yéen, ma wax si làmb, mais nit du tegg sama wax si làmb, kooku jàll bi nit kooku. Mais gis naa si ay wax yu sew, ay tooñ, ay xaste, ay yooyu lépp, ay loolu Yàlla baax na. Mais nag ñi yow daaw saaga ma man, ah loolu de dinaa ko dem si Yàlla, ma wax loolu si Yàlla, dinaa boobu si métit boobu si Yàlla, boobu ma gërëm boobu si Yàlla. Waaye billahi wallahi wa taalahi, barki salatul fatih, Mor, yow da nga rëcc.
Cheikh, yow doo def dara, yow doo def tous.
Alhamdulilah.
Doo def tous la la yow.
Jërëjëf.
Yow tapet nga, sa lam moo rëy.
Non, sëñ Mor, garaawul waay, garaawul waay.
Moo ñooñ de lu leer la la wax.
Non, gars yi, gars yi bu ñu tollee fii dañuy bàyyi gars yi def.
Man tapet laa, loolu akay dëgg.
Cheikh, yow su ma defee dara mu dal ma, ma xàcc tarixa Cheikh doo dërëm.
Sëñ Mor.
Seydina Muhammad, yow xoolal, billahi wallahi wa taala, Mor, yow.
Yow maa la gën a réew, maa la ëpp maa la gën a capable.
Mor, yow balaa ngaa dee Da nga am pousse pousse wala da nga am beeke te dañ ne la woo Barki Seydina Muhammad, yow.
Da ngay fen. Yow da ngay fen. Billaahi da ngay fen, yow da ngay fen.
Ahmed, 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 del tëj micro yi parce que am na ñoo Am na ñoo xam ne Ahmed dañuy dagg sa am na ñoo xam ne ñu ngi si suuf dañuy dagg say vidéo suba.
Man laa bëgg, jërëjëf.
Ñi ngi dagg kay, même kii.
Non, dëgg la, wallaahi man lu ma ci gën a métti mooy day am ay nit ñoo xam ne suba dañuy wax naan diw ak
Non, loolu mënul ñàkk, ay nit ñu siiw.
Waaw, mais nañu rafetal Lo TV.
dagg seen vidéo Loolu garaawul.
Gars yi yéen a far.
TV luy yàq warul.
Non, si, mais xam nga ñoom dem nañ ba toll fii te wax nañ ñun liñ ci mën.
Ñaa loo bu ci fot.
Waaw.
Loo.
Def nii moom dafa garaaw boobu.
Waaw, non, xam nga ñun ñu ngi fi dox jàmm, mais ñoom nanguñ kii.
Loo bekk yow.
Mais bu nu wax quoi, bu nu wax affaire bi mën na sori quoi, bu mu wax.
Borom daaru.
Mais sëñ Fall voilà war woon joxe
Babacar Si laa la waatal. Cheikh Tidiane mi.
Man waa léegi man li may laajte mooy ñoom ñaar kan moo njëkk a Kan moo njëkk a message
Non, moom day bàyyi. Man xam naa ne day bàyyi ndax maanaam.
Non, loolu day indiwaat coow.
Non, ki njëkk a message morom bi moo tooñ parce que warul dem message.
Man xoolal Lo TV, man xoolal woowu ma nit message ma doomu aadama, man maa toog léegi léegi di waxtaan rek, benn numéro woo ma, maa ngi wax ak sa bëggëri, appel vidéo laa doon ko wax ko sa bëggëri.
Yow xanaa yow yow Cheikh Tidiane Ka, yow Cheikh Tidiane Ka, maa ngi yow xuloowuñu man boobu lu tax ngay tudd sama tur?
Yoo Léegi jërëjëf, léegi ba yow dinaa kekk ak yow mel na ko.
Waaw, léegi.
Léegi man.
Waaw.
Maa toog benn numéro woo ma, ma jël numéro bi parce que man ñu ma wootee dafa bëri, mais jëlama kenn. Mais Yàlla Yàlla mën na ma jël numéro bi, ma jël, mu ne ma sa nangam taan de, ma ne yow la kan, bal ma.
Ahmed, tëjal, tëjal, Ahmed, tëjal micro.
Mu ne ma man la.
Ah, sëñ Mor Biridal nag, sëñ Mor Biridal.
Loo
Waaw, defal nànk, defal nànk, arrange, déglu leen rek.
Xaaral mu arrangé, xaaral, loo mun na ko gérer, loo mun na ko gérer.
Waaw, defal nànk rek.
Yow Momo, Ahmed.
Mame Mbaye, may ma loolu, déglu rek. Sëñ Mor Biridal, yow ñoo bokk sëriñ Babacar Sy. Man sëñ Babacar Sy rek laa bëgg te mooy suma sëriñ, te yow tamit nee nga taalibe sëriñ Babacar Sy nga, te sëñ Babacar Sy musta bëgg tooñ ci dundam, mosu koo bëgg, doomam yi sax tooñ bëgguñ ko. Bu fekkee ni yow yaa njëkk a woo kii téléphone, sëñ Mor yaa ko tooñ.
Barki Seydina Mouhamed, mu ngi nii moom.
Bu fekkee yaa ko njëkk a woo sëñ Mor.
Waaw, mais man loolu man
aw ma dara man.
Waaw, léegi nag sëñ Mor, comme yow yaa ko njëkk a woo, waaw, déglu leen ma arrangé lii coow li yomb na arrangé, déglu leen.
Bu baax.
May leen ma loolu quoi. Léegi sëñ Mor, waaw, léegi sëñ Mor.
Tamit, mais tamit loo sëñ Fallou Mara.
Sëñ Mame Mbaye, may ma waaye dimbale ma rek, arrangé leen ñoom ñaar parce que man maîtriser gu ma sëñ Mor nit ku baax la kii, sëñ Cheikh xam naa ko.
Joxe numéro
Léegi defal nànk.
Mais ku ne mën nga wax, mais ku ne mën nga wax.
Léegi Cheikh Tidiane, nànk, Cheikh Tidiane, yow nag da nga calme quoi, Cheikh Tidiane, nànk. Parce que moom moo la njëkk a message.
Alxuraan karim waa si Seydina Mohamed, waa si aras ak kursi.
Non, moom assumé na, moom nee na moo la njëkk a Waaw, nee na moo la njëkk a woo.
mës a baal si àddina, moom du mës a am.
Léegi nag Cheikh Tidiane, léegi yow xam nga lan moo fi nekk, Cheikh Tidiane, xam nga lan moo fi nekk. Sëñ Mor Biridel moom moo la njëkk a message, wax na ko sëñ Mor Biridel da laa tooñ. Léegi lenn moo mën a am mooy da ngay bàyyi sëñ Mor Biridel doo wax, mais ñu tooñ la ba pare ngay tooñar bi baaxul. Mooy yi boobu ba léegi yaa ngi continuer, baaloo ko, demal ci sa ruqu li nga bëgg a def, demal nga def ko. Mor Biridel moom it sëriñ la, moom it mu def li mu bëgg a def.
Waaw
Amul problème, comme yow baaloo ko. Non, parce que moom
Yow seytaane nga.
Déedéet, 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 Bakary, déedéet, du loolu de. Mais dama dama bëggul moom mi moom mu koy fekk si live yi ñuy harcelante, loolu jox ko Madior, jox ko leen, bàyyi
Jërëjëf, loolu laa bëgg a dégg, jërëjëf, loolu laa bëgg a
Moom nga waroon wax loolu nag.
arrêté leen
Loo wër na Yàlla, wër na Yàlla, danaa la wax benn affaire. Li ñuy fowee nii dama lay xam nga fii xamante ne mais Bakary xam na kuy sëñ Cheikh, Bakary xam na kuy moom. Dafa am loo xam ne nii jarut muy ëpp loxo, dama koy wax attention.
Voilà, yii ay détails la.
Gis nga sëñ Cheikh xol bu rafet la.
Diine bëggul ko ko tooñ. Mor jëri Mor ci boppam tàng na diine moom it. Te lii njuumte la rek, damay waxaat saa su ne, gis nga des fois day mel ne man damay chronique gars yi saaga.
Voilà, léegi nag sëñ Mor Bridel moom it dañ koy wax li nga xamante ni.
Damay comprendre ne gars yi Xol la ñuy waxee quoi, mais
Mais yow man xaw ma la, tooñu ma la, waxuma la, defuma la dara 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 dara.
Bakary, sëñ Mor Cheikh, déglul
Toog rek nga am sama numéro rek nga woo ma rek nga saaga ma, nga woo ma rek nga tëkku ma, nga woo ma rek nga wax ma lu la neex. Ah kon de man de
Sëñ Cheikh, loolu garaawul. Sëñ Cheikh, loolu garaawul.
Cheikh accu Cheikh.
Da nga
Ah sëñ Cheikh, loolu garaawul quoi. Yow nag yow da ngay garaawal lu garaawul, bàyyil kii, jeex na. Sëñ Mor Bridel, sëñ Mor Bridel, nga moytu yooyu parce que yow comme nit bu siiw nga. Te loolu booy menacé wuy ma message loolu loi Sénégal yi dafa changé.
Mais déggoo sëñ Fallou Mara mu ngi wax naan xuloo sëriñ yoonu Waroo joxe numéro jàmbur de.
Wuy ma Wa frère, bàyyi leen ñu jox ci conseil nag. Sëñ Mame Mbaye, may leen ñu loolu ma àggali ngir Yàlla ñu mën fee jugee. Parce que sonn na. Waaw, léegi sëñ Mor Bridel, bàyyil xel ni loi Sénégal léegi dafa changé. Nga woo nit appel di ko menacer te kooku xam la bu yóbbee audio yi cybercriminalité, loolu c'est très danger, dañ ciy tëj.
Léegi moom mu ko fi
Dañ lay téye direct kay.
Waaw.
Fii di tuus sama ko di wax lu ko neex nag.
Voilà, léegi waaw dégg nga sëñ Mor, man pendant sa la man pendant lamb ji fii xaw ma nag feneen de, mais bu dee TikTok pendant lamb ji dégguma Cheikh Tidiane mii ne moom sëñ Mor Bridel.
Man dama yóbbu dama leen man dama yóbbu nit police, dama yóbbu nit man dama yóbbu nit fenn.
Man seul maa la fiy tooñ ci TikTok te li ma lay tooñee nekkul lu négatif. Man maa fiy dugg ne Ada Fass sëñ Mor Bridel
Mais sëñ Mor, man mën naa laa seedal loolu de, sëñ Mor Yàlla.
yooyu pour kaf Mais man mosuma dégg Cheikh Tidiane mi wax sëñ Mor Bridel moom mosula tudd.
Billahi Cheikh Tidiane bokk nañ ci live Tout le long bu ñu waxee sa tur sax danaan man daal ñeen.
Waaw, loolu moom man maa koy seede. Léegi nag pendant ce temps yow moom
Loolu lay tontu wax dëgg Yàlla.
Man moom xamuma ko, waxuma ko, tudduma ko, tudduma mais alors Cheikh Tidiane ma ne waa kooku kale kooku kooku ba la Mor sa nangam taan saaga saaga bu ñaaw.
ay preuve ak yooyu da nga koy moytu ci beneen xeetu nit ndax du Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane du dem si ay yoon ak yooyu beneen nit moytul loolu sëñ Mor Bridel wóorul.
Man dama la baal de.
C'est très dangereux, wóorul.
Te soo amee sëriñ, utal sëriñ de naka ut lépp, dinaa la sànni kott, dinaa la sëf, danaa la def jëf joo xamante sa àdduna yow. Billahi wallahi wa taalaahi, barke Seydina Muhammad yow.
Barke Seydina Cheikh waxoo dëgg.
Dinaa woon Sénégal yëpp. Barke Yàlla man Te yow naa la ko woon.
Cheikh yow waxoo dëgg.
Barke
Léegi nag Cheikh Tidiane
Mais Yàlla bindul nit ku mën a tax ba yow ma baal la kooku Yàlla bindul boobu nit, Yàlla bindul.
Parce que doomu aadama tamit dinañ la tooñ.
Yaa may dégg ah.
Doomu aadama dinañ tooñ nga tooñ bi bàyyi ko, jeex na.
Est-ce que doo wàcc ñi tamit, gars yi continuer tamit, gars yi léegi mu leer tamit quoi.
Mais yabaate rek.
Règlement de compte yi war naa nga bàyyi.
Bi yow ay kan mer waaye yow.
Mais ñu waxtaan rek, ñu waxtaan ci làmb te Yàlla tax waaye.
Bàyyi gars yi wax si làmb ji waaye gars yi tamit gars yi mu bàyyi coow li gars yi.
Bakary, wax ñu si ëllëgu Ada Fass.
Voilà.
Si làmb ji.